Jërëjëf mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi ñu suivre à travers Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax di leen nuyu fi nga xam ne moom mooy Géejawaay Ndingler. Ñu teew fi tey bëgg a waxtaan ak waa gox bi, bëgg a waxtaan ak waa gox bi ci anam bi nga xam ne yaakaar naa li xew Ngor démb ñëpp gis nañ ko, muy immeuble boo xam ne wàcc na fa, wala immeuble boo xam ne yaakaar naa bu wàccul ba jeexit lii des mu jeex bariwul, te yooyu dañ koy nemmeeku ci gox yu nu mel. Tey nag li waral sunu jotaay fii tey loolu la. Ñu ñëw gis ngeen bâtiment bi nekk suñu ginnaaw, mu nekk bâtiment boo xam ne ay feeram jeex na, bâtiment bi daanaka li des mu wàcc bareetul, te ñoom ñoo dëkkee ci gox bi, ñuy sunu ay yaay, ñii du sunu ay frère, seeni ay doom ñoo fi ne, seeni ay sët. Annoncé nañ ko nag fu ne, dem nañ mairie, dem nañ fu ne pour annoncer ko, mais booba léegi gisuñu ku leen nemmeeku ci lii. Moo tax tey ñu ñëw jël si leen bëgg a waxtaan ak ñoom, parce que fii zone la boo xam ne ay xale yuy jàng ñu ngi fi, te kër yi dañoo jege wantoo, chaque jour xale yi fii la ñuy toog. Moo tax ñu jël si leen bëgg a waxtaan ak ñoom, seen wax lan lay doon ak maire bi nga xam ne mi ngi leen di seetaan ak état bi nga xam ne ñu ngi leen di seetaan ci li jëm ci bâtiment bi. Dañuy nuyu sunu yaay ji, bàyyi ko mu ubbi waxtaan bi ñu door a ñëw. Yaay booy, maa lay nuyu di la
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Maa leen di nuyu di leen siyaar. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, dañ ciy dolli. Ndax ku xool bâtiment bi ci sama ginnaaw nga xam ne ku fi dëkk rek ci daan si nga dëkk. Ca macha Allah, Ndingler gi ay xale yu ndaw rek ñoo fi nekk. Dañuy toog sax xar yëngatu, xale yi daw ne bâtiment bi daanu. Dafa taw rek mbal ko ci ginnaaw daanu. Bi mu daanoo, courant bi dafa daanu ba wàcc ci suuf. Mu ngi nii ci kaw dañ koo takk, kenn monté lagul ñu ko ba léegi. Dem nañ ci mairie bi, dem nañ ci chef de quartier bi. Man maay seen bàjjenu gox wax na ñu saat Dudu Yaama Dramé, maa nekk fii ci descente bi fii ci seen ginnaaw. Waaye luñ mën rek def nañ ko ci. Pa Kébé mooy seen chef de quartier, dem nañ fa, ànd naag ay ganam, ay tubaab ñëw fi. Waaye lii daal dem nañ ci mairie bi, kuñ yaakaar rek dem nañ ci, munuñ ci daal. Ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen annoncement bi nga dimbali ñu ci. Ñu ngi ko dalee ci président bi, premier ministre, ba ci wàcc ci mairie bi, bàyyiwuñ kenn. Ahmed Aïdara ñëpp ñu ngi leen di oo, Nini Diallo, Racine Talla, bàyyiwuñ kenn. Képp ku ci man dara daal ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci Yàlla ak yonent bi tax, ndax buñ tëddee sax duñu nelaw ñoo seen njaboot gi, dañoo feebar ndax xalaat. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, noonu la demee. Kon état bi lañ ciy xaar vite fait ñu régler leen lii mooy situation bi. Kilifa, maa lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay fay bu wér a wér di la Dellu ziar, ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Yaa ci jàmm.
Waaw, mooy comme li maire bi wax rek, daanaka suñu wax du ci gudd, mais parce que comme ñun ñoo dëkk ci koñ bi, def nañ lépp lu ñu waroon def. Dem naa mairie Wakhinane Nimzatt bi, ñu ne ma naa photo bâtiment bi, ma photo ko envoyé leen ko, boobu ba léegi waxaatuñ ci. Ma woo préfet, préfet ne ma loolu du liggéeyam, ma liggéey mairie bi la. Ñu boole ma ak benn waay bu ñu naan jiim, ma woo ko téléphone, mu ne ma naa ko photowaat, ma photowaat ko envoyé waat ko, boobu ba léegi waxaatuñ ci dara nag. Waa DSCOS tamit woo nañ leen ci loolu tamit, boobu ba léegi. Te fii danger la, ku xool fii xam na zone danger la. Bâtiment bi dafa dem ba pare, mënuñoo am numéro borom kër gi, mënuñu koo jot. Bu ñu laajee numéro borom kër gi, ki ko yor day bañ na du ko joxe, te nee nañ borom néew fi dafa tukki. Ñoom nag bëgguñu ba dara am fi ñuy ñëw fii nag di am lu ñuy waxal dara. Waa mairie Wakhinane Nimzatt nañ ñu ci dimbali. Woo naa préfet bi, mu ne waa mairie bi ñoom ñoo ko war a dindi. Kon nag nañ ñu ci dimbali parce que fii zone danger la. Ku ko xool xam ne zone danger la, xale yëpp fii la ñuy nekk te nit ñi fii la ñuy toog. Waaw, te bëgguñu bàyyi ba dara, te nawet baa ngi ñëw tamit. Lu ñu ci mën a dimbalee bâtiment bi daal ñu dimbali ñu ci loolu lañ bëgg. Waaw, loolu daal lañ soxla, waaw.
Ginnaaw démarche yi nga jot a def yëpp, dem ci préfet bi, dem ci mairie bi, waxtaan ak ñoom, est-ce que après am nga ci ay retour yoo xam ne ñoom dañ lay xaarloo waaye ilaa dañ lay am ñu lay boole?
Aw ma ci benn retour, amul kenn ku ma ci woowaat téléphone, amul benn retour bu ci am.
Boo demee ñoom lan lañuy teg sa loxo?
Dañ naa ma rek dinañ fa ñëw, dinañ fa ñëw lañ may wax, wala photool envoyé ñu, wala photool nga indil ñu. Ñu indi photographe mu photo ko ba ñu yóbbu ko ba foofu, mais waxaatuñ ci dara. Woo naa préfet bi, dem naa ba mairie bi tamit, déclaré naa loolu. Waaw, ba léegi nag amuñu ci benn résultat retour boo xamante ne ñëw nañu wax ñu dara, te bâtiment bi ci danger la ne.
Escorte bi nga déggoo ak ñoom lan lañ la?
Ñoom dañ ne ma waa mairie bi ñooy jël engagement boobu, mairie bi, mairie Wakhinane, parce que dama leen woo téléphone, ñu ne ma mairie Wakhinane Nimzatt bi ñoom ñoo war a jëlee fii bâtiment bi. Waaw, mairie bi nag am na seen responsable benn bu fi ñëwoon.
Ñëw ba fii ci
Conseiller la, waaw, ñëw na ba ci bâtiment bi, ñu ne ko Pam Mama Fall ñëw na fii, daanaka yu bëri moom moo koy taxaw fii ci koñ bi, ñëw na ba fii, mais boobu ba léegi waxaatuñ ci dara tamit. Waaw, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi waxaatuñ ci dara. Benn responsable boobu daal bi ñu naan Pam Mama Fall ñëw na fii, xëy na moom tamit dafa amulay jéego wala amulay doole, waaye nu ñu mën a dimbalee daal pour bâtiment bi mu jóge fi bëgg nañ, parce que ci danger lañ nekk, ci danger lañ nekk nag. Wax dëgg Yàlla, bëgguñu nag ba dara xew fi nag ñu ñëw fii di sonal nit ñeeg yooyu.
Ñaanuñu ko Yàlla, dañoo bëgg daal lu mu gaawee daal ñu mën ñoo dimbali bâtiment bi daal mu jóge fi.
Ginnaaw bi ngeen jàllale loolu, léegi lan ngeen xaar ci état bi pour mu am retour ci yéen?
Waaw, liñ bëgg rek mooy comme mu jële fi. Ñun bi ñu xam nga ñun def nañ ay démarches avant bâtiment bu Ngor bi di daanu. Ñun def nañ ci ay jéego yi ñu war a def yëpp, parce que ñun tamit duñ toog ba ni bañ ne dara xew na ñu ne yéen defoo leen dara. Comme ñun ñoo fi ne, ñun dem nañ ci mairie bi, dem préfet bi, def lépp. Ñun nag wax rek lañ mën ak dénoncer lii pour ñu jëlal ñu ko fi. Loolu daal lañ bëgg. Bëgguñu nag dara xew. Boo demee ci kër gi fi mu toll ci ginnaaw ak kër gi nii fi mu toll yëpp ci danger lañ nekk. Xale yëpp fii la ñuy fooyee fi mu toll nii, ñëpp fii la ñuy toog te nit ñi fii la ñuy jaar. Lu ñu mën a dimbalee daal bâtiment bi pour ñu, parce que borom sax boo woowee danaa moom yoonam néew ci, nangul sax wax ak ñun téléphone borom kër gi.
Borom kër gi.
Parce que bi ma laajtee fii numéro am ne war bu kenn joxe numéro am, man loolu lañ wax ne ma bu mu jox kenn numéro am.
Mais lu tax bu kenn joxe numéro?
Nee na moom kër gi da koy jaay, ki mu koy jaay kookoo koy wàccee. Waaw, man nag def naa, jéem naa lu ne pour jot numéro am, mais nanguñ maa jox numéro bi. Waaw, loolu daal loolu am naa ko ci loolu wax daal, wax naa parce que ki yor numéro bi woowoon naa ko, mu ne ma maire bi nee na bu mu jox kenn numéro am, lépp lu muy wax na ko wax ak xaw ma paa si lañ koy wax, na wax ak paa si moomu, moom moo yor kër gi, te paa boobu ñun mënuñu koo gis fi mu toll nii. Waaw, bu ñu mënee dimbal nag waa mairie bi ñu ñëw wàcceel ñu kër gi daal, loolu lañ, parce que kër gi daanaka daa wàcc ba pare.
Wàcc na ba pare.
Danger la, yéen gisal ngeen ko seen bopp fi mu toll nii. Waaw, kër gaa ngi nii daanaka danger la. Waaw, loolu daal lañ bëgg, parce que fii ay xale rek ñoo fii ne, danger la. Waaw, loolu daal lañ bëgg daal ñu dimbali ñu ci. Waaw.
Macha Allah. Yaa si jàmm.
Maa ngi jàmm, sant Yàlla.
Tey ñu ñëwoon ci gox bi jël si waa gox bi ci bâtiment bi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw. Danger bi ci nekk ñu koy dund boobu ba léegi. Jàmbat nañ ko mairie, jàmbat nañ ko préfet, déclaré nañ ko ku ne. Yow nga dëkk ci mu tiim sa kër, naka nga ñu ciy wax?
Xanaa ñàkk pexe rek moo ma ci bàyyi. Te tamit boo tiimee fi ma tiim, ma bâtiment bi dafa xar. Fi tiim sama néeg tamit beneen étage bâtiment bi tamit dafa xar. Ba ki ma dendal néeg li tax mu tuxu dafa xobbeeku daanu foofu, ardoise bi toj moom mu tuxu. Man boobu ba tey maa ngi wër néeg, mais foo dem ñetti avance 450 000 yoruma ko, daa metti. 300 000 yoruma ko, nga joxe ko liquide te bu weer bi dee nga fayaat, yoruma ko. Maa ngi wër nag, damaa amagul, mais damaa wër wër ba sonn. Foo dem lii lañ lay wax, benn néeg 50 000 te ngay jaboot, metti na torop, metti na torop.
Macha Allah. Lan ngay wax mairie bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii en ce moment te war a jël seen ay responsabilité ci bâtiment bi?
Xanaa ñu jóg def seen liggéey. Dañuy toog ba jëya am, ñaanuñu ko Yàlla, ñuy door a jóg naan lii wala lii wala gisuñu ko woon wala waxuñu ko. Maire bi ñoo war a ñëw dagg seen tànk tubay, ñëw war a daaneel lii. Ñoom ñoo war a jóg. Dañuy bàyyi ba jëya am ñuy door di jóg, loolu jaru ko. Dimbale woo kenn. Maire bi ñoom ñoo war a jóg ñëw xool seen bopp, seen bët. Bâtiment bii ma wër nii ci ginnaaw, gis nga bii ni mel, noonu la mel ci ginnaaw, moo ma tiim waañ bi ak douche bi. Beneen ba ne tamit noonu, borom heure bu ne da koy daaneel. Fi mu ne demaan na France, léegi bàyyi ñu fi, noonu la tëjee kër gi.
Ngeen nekk ci risque.
Ñu nekk ci risque, nekk ci danse, dañuy tëdd ba guddi sa waaye sa xel du dal. Man sama bopp ni ma ko doon féetale ci lal bi, mu tiim étage bi, dama ko ëlbati muy féete nee fi sama bopp war a féete, léegi samay tànk laa fay féetale. Lii laay dund.
Te bâtiment bi en ce moment fiilu courant la dendal, ay fiilu courant yoo xam ne station la, mun na indi loraange gu ne.
Bu metti kay, te jaboot lañ nekk ci li, mais weer dee luyaas ñu ne la 450 000, loo lekk rek da te nga bëgg a fayaat 450 000 benn avance, te bu weer dee nga fayaat, loolu nekkul 600 000. Xanaa loolu balaa càng nga dem ba mbus naax ut fa loo dëkk mooy tane.
Dëgg la ci njaboot. Dëgg la.
Sonn nañ torop, kuñ ci dimbale ñu jël. Mairie nag defuñu seen liggéey de, defuñu seen liggéey.
Loolu mairie
Waaw, parce que def seen liggéey mënul passé. Guddi lamp yi dañuy fay ci tëli bi.
Te woo nañ leen tamit, def nañ ba
Woo nañ leen, demaan nañ leen ko, wax nañ leen ko. Ñoom daal seen bopp lañ fi nekkal, gisuñu dara lañ fi def.
te ñoom ñoo war a jël seen responsabilité.
Ñoo war a jël seen responsabilité, gisuñu lu ñu def. Tey nag bu ñu ne woon jëyee am na mairie door a ñëw naan dañ lay dimbale wala lii, dara defuñu ko fi.
Lan ngay wax état bi?
État bi ñoom ñoo war a jógal seen bopp, ñu def civil visite dëkk bi, xool biir koñ bi, mais dara defuñu. État bi moom kenn waxul ay waxam, lam diggee woon nit ñi li mu def c'est pas normal, def ci dara lu jaadu.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Waa kay, kontaan naa ci yéen, yéen ñëw tey jël si ñun. Yal na Yàlla wër. Bu ñëpp defoon ni yéen kon ba tey ñun jóge nañ fii wala daaneel nañ état yi. Li risque la bu mag. Yal na leen Yàlla fay.
Macha Allah jo, noonu la demee, am na solo. Ñoom lu ñu kaas jooytu nañ ko te def nañ li nga xam ne mooy seen devoir, parce que biñ demee ci mairie, dem ci préfet, def li nga xam ne moom mooy chef de quartier bi, wax ak moom li nga xam ne moom moo am ci gox bi, parce que bâtiment bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Te nu ma ko waxee woon ci début bi, am na loo xam ne nañu bàyyi ba mu am ñuy door a topp di rëccu. Avant muy am nañ ci jug dox ci ay jéego. Sunu ay tànk fii nag mooy ñoom seen jàngoro saafarawu buñ fi jógee.
Te état bi mu ngi leen di seetaan, te yii am na yoo xam ne rafetul, am na fu muy am sax, moo xam ci géej gi, moo xam feneen ak feneen, dañ ko fa war a jëlee vite fait mu gaaw. Waxantuma la mu am foo xam ne koñ bi macha Allah, fii banlieue la, xale yi dañuy défiler tout moment. Kon nañ leen ci dimbale bu baax a baax a baax. Noonu la demee woon. Jo, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. Jërëjëf.